الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جعلتك يا خير الأنام سفيرا، وكل زمان قد أراك مجيرا. جعلتك يا خير الأنام سفيرا، وكل زمان قد أراك مجيرا. بكفيك ربع الخلق طرا وقصره، وغيرك لم يلفو لديه نقيرا. وأنت حبيب الله والملك ملكه، أراك أمينا للإله وزيرا. فبرهام هذا العبد بالحق ولائز، فلم يك يخشى من سواك أميرا. يزيد أماني موس عكفت ببابه، رعود عدو إذ أراه خصيرا. فهل يخشي يوح لداك بدي سمان باحا لمغلول الكلاب ضريرا. فحب رسول الله غنم وراحة وحزن أراه للمحب مصيرا. تخذت وداد المصطفى ومديحه، جوادي وصيفي والقنا وخفيرا. بين وذا الجيش وزاد المبلغ للمنى، وذاك العمر الله نعم النزيرا. وهو قاتم للرسل وهو إمامهم، فأول تلك الرسل جاء أخيرا. وباطنهم حقا وذلك ظاهر، فجاء بشيرا للجموع نذيرا. فآليت لا أنفك أنسج مدحه، وكنت لسرب العاشقين مديرا. فأسقيتهم نالا وعلا وداده، وبلها مدام الغافلين حقيرا. سكارى بلا اسم وغول فيا لهم، صفا وقتهم والملك كان كبيرا. باين بمقعد صدق جالسين جليسهم مليك جموع المالكين قديرا. يسيرون سيرا في المجالس فعجبا لسيل جلوس ليصبحون صخورا. وقد رتعوا في تلك روض معارفين، تراهم سكوتا والمقام مسيرا. كلام قديم لا يمل سماعه، يكون على الجمع قديم خمورا. قديمك هذا أسقيه كل برهة، وأحيي به طول زمان خبورا. قديمك ملكه الملوك وأمرها، خديمك مخدوم الملوك أميرا. مطاعا أمينا في العوالم كلها، فيرشدهم نحو الإله بشيرا. بين رجائي وظني في الحبيب وحبه كبير ألقاء كبير كبيرا. بجاه عظيم جاه أحمد سيدي ومن هاجروا أو من رآه نصيرا.
عليه صلاة إذ يفد ختامه تفوح لمن قد كان منك عصيرا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahu wa man tabiahum bi ihsaanin ila liqaaillah. Ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax di daje tey ak suñu papa Cheikh Mouhamadul Habib Ibnu al Khalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Dame Ibrahim Niass. Yàlla def na at yi yëpp ñu ngi fi ñëw di ko jël yóbbulu gàmmu. Comme ren ñu ngi nekk ci waajtaay gàmm gi, ñu ne nañ ñëwaat jëlaat ko comme doon nañ ko def at yi yëpp. Te Yàlla def na ñu ngi doon ñaan daaw ay ñaan yu am solo, bokk nañ ci liñ ci ñaanoon mooy Yàlla nañ ko fi fekkaat déwén, te Yàlla nangu na ñaan googu, mooy wane ne lépp lu mu fi ñaanoon Yàlla nangu na ko. Te balaa boobu ñu ñaanaat tamit déwén déwén jeeg ay ati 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 at, Yàlla nañ ko fi fekk def ko fekk ak wér ak tal. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla defal te defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Yonent bi. Bala ñoo dugg ci waxtaan bi nag, dañuy wax hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fihi jaa Muhammadun fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu. Bu bàyyi ndokkalee boppam nag mooy ne ndokkal na Mawlaay alxalifa Seydi Mouhamad al Mahi Ibrahim Niass. Kazalika dañuy nuyu tamit al imaamul akbar Cheikh Mouhamad Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé. Tamit dañuy nuyu al Cheikh Mouhamad al Amin Ibrahim Niass mi nga xamante ni moom moo méngoo wàllu gàmmu gi ak lépp lu ci aju. Waaye tamit danay nuyu an naatiqu rasmi bismil xadara mu Cheikh Mouhamad al Mahi Seydi Ali Cissé. Bu ñu nuyoo ñooñu mooy ne nuyu nañ mboolem doomu Baay, nuyu nañ mboolem taalibe Baay fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Am nañ mbégte beneen yoon, comme ni ma ko waxee ci commencement bi, dajawaat fii ak suñ papa Seydi Cheikh Mouhamadul Habib Ibnu al Khalifa Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass. Ñu koy ñaanal Yàlla di feddiliwaat ñaan gi, Yàlla gën ko fee yàggal, may ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram, Yàlla yeggil ay sembam yëpp te barkeel njabootam, defal ñu ko ñun ñëpp ci barke alquran, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu, di la ziare, di la wax dalal ak jàmm ci organe yu ute yi nga xamante ni ñu ngi fi ñëw tey pour couvrir benn waxtaan boo xamante ni ñu ngi koy def yóbbulu gàmmu ci édition 2023 bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi jamian. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci neex gu mu ko neex moom Yàlla, mu may ñu fekke at gàmmu ren gi. Yal nañu may ci neexam googu ñu fekke at yeneen gàmmu ak yeneen gàmmu ak yeneen gàmmu, te Yàlla dolli ci suñ bëggeel ci yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam, dolli ci suñ bëggeel ci xaadimam bu mag boobu mu Mawlana Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, nga xam ne wax na ne araniya qad ahbabtuhu xatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxta. Bàyyi ne bëgg naa yonent bi ba boo ma gisee dangay gis ne jeex naa ci mbëggeel googu ba far soppeeku moom mi nga xam ne moom laa bëgg muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boobu Yàlla bindut waxtu, bindut place, kon kenn xamul kañ la. Soo ñu laajee loolu dañuy delluwaat rek ci at yi ci gannaaw, ndax doon nañ dund ak suñ maam Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass, di fekkee ni mu daan gàmmoo, di fekkee ni mu daan waajalee gàmmu, di fekkee it di yëg ci moom cawartaane goo xam ne daawuñ ko yëg ci lu dul gàmmu. Loolu nag su amee dara lu muy tegtale, dafay tegtale màgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bàyyi ni mu màggee, ku ko gis ak ku dund ak moom foog nga ne màggaay foofu la toll. Ndekk màggaay dem na ba éeg ba dem ci mbindeefam Yàlla mi nga xam ne moom la Yàlla bind gënale ko ci mboolem mbindeef yi, moom la Yàlla bindee tànn ko ci mboolem tànneef yi. Ndax qad ixtaaral Mustafa min Mustafa wa Safa lil Mustafa wa Safa min ajli qurbaaw. Yàlla mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem lim bind. Bi mu jëlee mboolem lim bind tànn ko ci, génn ko, setti ko mu ci kenn, noonu la ko jëlee tànn ko ci mboolem arab.
Noonu lañ tànnee ci mboolem arab Bani Hashimi, tànn ci mboolem Bani Hashimi néegab Abdul Muttalib bi nga xam ne mooy maamam, tànn ci biir tànneef googu mu tànn ci Abdullahi. Abdullahi moom jur yonent bi moo Aminatu. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci àddina, fekk àddina mi ngi fees tepp ak lëndëm, nga xam ne doo daj dara, doo gis dara, doo mën a xool dara, loo xool rek muy lëndëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi leer ak njub, indi leer ak diine lislaam, leerale ko àddina bi yëpp, ba àddina bi yëpp leer. Mu soog a tàllal li ñuy wax diine lislaam, tàllal ko ci biir Màkka, mu tasaaroo ci biir Màkka, ñu xeex ko ko, mu dem Madinatu Munawwara toog fa 13 at di saxal loolu ba bàyyi ne gàddaay gi mu gàddaayoon, génn gi mu génnoon Màkka dem Medina, du génn ak ragal, du génn kuñ xupp, du génn koo xam ne dafa yaakaar ne dañ koy rey, ndax moom xamoon na mu affaire bi fi muy mujj, ndax Yàlla ko yónni xamal ko yépp balaa ñëw, defaral ko boppam, tànnal ko boppam, setal ko boppam, xottil boppam xolam, def ci njub, def ci leer, génn ci lépp loo xam ne cërëb seytaane la. Kon kooku gàddaayam gi duhut gàddaay ak daw, waaye bàyyi mu ne gàddaayam gi gàddaay ak rawale diine lislaam la woon, gàddaay ak rawale diine lislaam la woon, gàddaay ak dem ca ñu ko gën a bëgg. Loolu moo doon gàddaay gi. Comme ni ki nga xamee ne Baye bi muy ñëw fii ci Medina, moom itamit risaala boobu moom la doon rawale si fii, jóge kër baayam ñëw fii. Yonent bi sax ba muy dem, demoon na ci Aws ak Xasraj muy Lansaar, demoon na fekki leen, waaye Baye Niass bi muy ñëw fii ci barke mbëggeel googu ci yonent bi ak ci liggéey bi muy liggéeyal yonent bi, moom dafa ñëw fii fekk dara amu fi, mu fàkk fi amal fi dara. Ba tey boo gisee fii dangay foog ne ci dëkk yi gën a mag ci dëkk yi la bokk. Loolu yëpp nag su amee dara lu muy tegtale, mooy tegtale mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent boobu moo wax ne dafa ñëw fekk àddina lëndëm, mu indi diine lislaam, indi njub. Njub nag suñu ko yonent bi indiloon rek sax mu doy, ndax njub ci la nit di amee lu nekk. Baye Niass wax na ne benn bés baayam woo na ko nag Ibrahima, kaay liggéeyal ma liggéey bu rëy, ba pare ma ñaanal la ñaan gu rëy. Ba mu pare lu mu ko ñaanal, Ibrahima Yàlla la Yàlla jubal. Mu ne mu xaw a xeeb ñaan gi, mu ne waaye bi mu demee ba màgg ba tollu ci tolluwaayu góor Yàlla yi, ci la xam ne baayam njub rek la ko waroon a ñaanal. Kon njub googu bu ko yonent bi indi woon mu doy sax, bu ko yonent bi indi woon rek sax doy na àddina bi, ndax njub mooy defar lu nekk. Ndax lu nekk bala nga koo def da ngay jub. Même xool leen seen pied yi ngeen taxawal nii, ngeen ko taxawalee bi mu jubee rek la soo ko taxaw. Lépp nag nii la mel, lu jub rek taxaw mën a jariñ doomu aadama yi, waaye lu jubut ak ku jubut mënta jariñ kenn. Moom nga daan dégg Alaaji Ablaay doomam ja dana wax ne man mën naa def ak ku nekk ba mu des ku jubut, te ku jubut fu mu feen fu mu seen du taxaw, dafay daw. Njub googu nag baayam a ko defoon, jëlee ko ci ñaan ak baayam googa. Ma ne njub googu bu ci yonent bi emoon mu doy, waaye mu indil ñu njub, indil ñu gëm Yàlla, nga xam ne Yàlla rekk lañ war a gëm, waaye yonent bi indil ñu ko, xamal ñu ko. Mënoon nañu koo ñàkk xamal, wala ñun mënoon nañ cee ñàkk a jot, ndax risaale bi am na ba léegi ñoo xam ne jot nañ ci waaye gëmaguñ ko, am na ñoo xam ne waxaguñ leen ko sax, waaye ñun Yàlla may ñu suñuy maam juddu ci, suñuy maamaatu maam juddu ci, bañ juddu ci gëm Yàlla googu. Loolu rek bu doon loolu rek ak njub rek ba tey loolu doy na. Waaye mu indil ñu ragal Yàlla, ndax loo ragal lu dul Yàlla rek yaa ngay lor sa bopp. Loolu tamit yonent bi moo ñu ko indil, waaye Baye Niass moo ñu ko leeral.
Ndax su taxutoon ak Baay, su ko yonent bi indi woon rek teg ko te Baay Ñas jaaru fi xamal ñu ko, duñ xam lan mooy ragal Yàlla. Moom moo ñu doon firi ragal Yàlla ba wax ñu ne ragal Yàlla téere yi bari firi nañ ko, waaye mu ne moom mën naa am firi mi mu koy firi daf koy gàttal, mu ne mën naa am li xam-xamam gàtt tax loolu waxin la. Waaye Barham Diop daan na ko ci tegal ne ku sa xam-xam yaatuwut doo mën a gàttal xam-xam. Ñu laaj ko ne ko kon ragal Yàlla googu mooy lan? Mu ne ragal Yàlla googu mooy topp Yàlla ci li ko neex, bàyyi lépp loo xam ne lim tere la, topp ay ndigalam ci zahir, topp ay ndigalam ci baatin. Mu ne loolu mooy ragal Yàlla. Ma ne bu ñett yi bu ci yonent bi demoon, ma ne doy na. Waaye mu indil ñu toroxlu. Kenn mës sa gis ku mën a mës a toroxlu ba mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ndaw sa gisoon na ko bëgg raf di tiit di dox, mu ne ko man dooma dara lu dul doomi lakkati mburu, doomi lakkati mburu, kuy foraatu ay seeli mburu di ko rekk rek laa. Loolu yëpp daf ko wax pour suufeel boppam, ndax man tawaadaa lillaahi rafaahullah. Loolu yonent bi moo ñu ko jàngal. Waaye bi ñu ko yonent bi jàngalee, ñun tamit mën nañoo wëlbatiku nafatee ko ci suñ sëriñ mu dolli ñu. Gis nga ñun taalibe Baay dañoo am chance, lu ñu yonent bi jàngal rek suñ xoolee ci Baay duñ sori, dañ koy gis. Daf ñuy jàngal ba pare ñu mën a réviser lim ñu jàngal ci jëfam ji muy jëf. Kon su yonent bi amoon ci ragal, su amoon ci njub ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla mu doy, waaye mu tegal ñu ci nag topp Yàlla. Nga xam ne Baay Ñas daana wax ne soo topput Yàlla da nga topp leneen. Kon bi ñu yonent bi indilee topp Yàlla, Baay Ñas moo ñu nafal la topp Yàlla. Ndax topp Yàlla Baay Ñas daf cee jeex, dafa jeex ci topp Yàlla, jeex ci bëgg Yàlla. Ba pare yonent bi indil ñu mbëggeel. Juróom yi yëpp yonent bi indil ñu ko sallallahu alayhi wasallam, tànnal ñu ko. Waaye buñ ci gis benn, buñ ci dem rek dañuy gis ne suñ sëriñ feesal na ko ak àddina, jubal na ko ak àddina, dem na fu nekk taxawal fa lii yi ma wax yëpp. Baay Ñas fu mën di dem rek gëm Yàlla la fa yóbbu ak doyloo Yàlla, ba nga xam ne buy dem ci place du ragal ci place bi, du tiit ci place bi, du wax na place bi am naa mbokk moo fay fekk. Xoolal ba muy njëkk dem Kanu, kum fa fekk, fekku fa kenn kum xam, benn saagam la jël ànd ak ku mu àndat, taalibe bu mu àndat, ñu dem Gàmbi, jaar noonu ci yoon woo xam ne suñ ko nettalee day gudd, yoon woo xam ne tukki jafe na trop, mu fexe ba àgg Kanu moom kenn. Téere bu mu yóbbu woon muy Kaasiful Albaas moo doon ndimbalam, moo doon gunge, moom moo ko gunge woon. Waaye dara gungewu ko lu dul ragal Yàlla ak gëm Yàlla ak topp Yàlla ak jeex Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, Baay Ñas daf cee dem baraw ci képp ku duwut moom, raw na la ci bëgg Yàlla. Wax na ko moom, nee na ku duwut yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw naa la ci bëgg yonent bi, ndax yonent bi dafa bëgg boppam, dafa xam boppam ba pare bëgg boppam. Baay Ñas ne ku duwut yonent bi, mu ne xattaa yonent bi sax, ba jàll naa yonent bi sax, mu ne Yàlla sax, dem naa ci Yàlla sax, ba ci Yàlla sax dama koy fiire ci bëgg gi mu bëgg yonent bi, bay xëccoo ak moom ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxin la mu ne ndax yonent bi Yàlla daf ko bëgg julli ci moom, man ma bëgg ko tàgg ko. Waaye mu mel ni ñaar ñu doon def examen, mu ne bi examen bi génnee di benn résultat, mu ne suma julli gi ma julli ci yonent bi di mbëggeel ak Yàlla gi, mbëggeel ak Yàlla gi di julli gi ma julli ci yonent bi. Foofu jaxasoo am na fi. Jaxasoo googu nag moo tax bàyyi naan bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te booba dara amut, booba place amut, makaan amut. Bëgg naa ko ba nga xam ne lekk gi may lekk dafay nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, naan gi may naan su ma demee ba téye kaas pour naan loola, muy ataaya, muy saraab, muy leneen, dafay soppeeku. Naan googu ak kaas bi dañuy mujj soppeeku yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu ne dem naa ba su may war fas, fas wi dafay mujj toppeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yoon wi may jaar sax pour dem Koosi dafay nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku ana fan la génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ci dund boobu la dund. Loolu la ñu jàngal, loolu la ñu xamal ñun taalibe yi, ba pare xamal ñu bëggante ci suñ biir. Gis nga taalibe Baay bala moo sawaroon mu dem ba dëkk boo xam ne xamu fa kenn, mu gis benn moromam taalibe daf koy for wan, dafay mel ni Baay ci boppam la gis. Su ko defee ñoom ñaar ñu wettali ko ante. Loolu mooy jàngale. Jàngale da ngay jàngale loo xam ne ka nga koy jàngal dana ci jariñu, jariñ ci keneen. Te bàyyi taalibeem bi gën a ndaw mën naa jàngal taalibeem bi gën a mag. Xoolal Seydi Aliou Cissé, ku ko raw ci bëgg Baay Ñas kenn gisu ko, kenn gisul ku ko féetee ko ci bëgg Yàlla ak ab yonentam. Seydi Aliou moom nga xam ne dem na sax ba nga xam ne benn bés aw say dañ ko topp ci jumaa ji, mu génn ci jumaa ji, ñu aw say sikkar, may leen waaye noppi leen waay seen sikkar soosu duma leen wax, ñemuma leen wax sax noppi leen, ndax kuy tudd Yàlla duñ ko wax noppil, waaye seen sikkar si dafa may nëbbu sikkari samaaw bi ma doon bàyyi sikkaral bi ma àggee ci Yàlla, ndax sikkar boobu maa ngi koy dégg ba léegi. Kooku kan moo ko raw? Kenn rawu ko. Xoolal benn bés dafa toog benn bés mook Baay Màlle, ñu mel ni dañoo gisante seen, dañoo porté, ñoom dañ leen télévisé, ñoom ñaar ñuy gisante. Baay Màlle toog ba mu yàgg mu ne man day dama dégg ne Sëriñ Seydi Aliou moo gën a xam Baay ci àddina bi, te man Baay rek laa bëgg a xam, moo ma gënal jaamu Yàlla, moo ma gënal lu nekk, ndax su ma xamee Baay rek naa xam ne ñuy jaamoo Yàlla. Mu ne mu jóg këram di dem kër Baay Cissé pour Baay Cissé xamal ko kan mooy Baay. Baay Cissé mu ne moom itamit fi mu jógee di dem ci jumaa ji di julli ji tàkkusaan, mu ne man de su ma jullee tàkkusaan ba pare danaa dem ci Màlle, dégg naa moo gën a xam sëriñ bi, mu xamal ma kan mooy sëriñ bi. Mu julli tàkkusaan ba pare génn di dem taseeg Màlle. Baay Màlle na ko foo jëm? Mu ne Baay Màlle foo jëm? Baay Màlle na ko ci yow de laa jëm, dañ ne de yaa gën a xam sëriñ bi, ma ñëwoon pour nga xamal ko. Mu ne man it bi ma jógee ci jumaa ji loolu mooy doon suma yëkkatiku, maay jógoon pour ñëw pour nga xamal ma kan mooy Baay, ndax xam naa ne wax nañ ne yaa ko gën a xam, comme yaa ko gën a xam ma ñëw nga xamal. Loolu dafay tegtale ne Baay kenn mënu koo xam, ndax Cheikhu Tidiane moo waxoon ne rajulun tuzhar, mu ne góor goo yuzhar, rajulun yuzhar, mu ne góor dina feeñ ci góori Yàlla yi, góor goo xam ne suñ ko seetee matale na ci mboolem goxi àddina bi, te googu góor googu boo ko toppee yow ba dee wala moom ba mu gaañu bàyyi la fi, mu ne du tax nga xam ko, mu ne xañ ko koy xam, suñ tasee ci Yàlla sax mu ne du tax nga xam ko. Kon kañ lañuy xam Baay? Amut, xamut, kenn xamut kañ lañuy xam Baay. Kenn mënte, kenn mën laa waxit ne xam naa ko. Da ngay wax li nga ciy wax ba wax rek, la lay Cheikhaani wax rek, laysa maa qad yuqaalu fiihi bi mughnin walladi laa yuqaalu laysa yuqaalu. Mu ne dafay woy Baay, dafa ay diwaan yu bari, ay bayt yu bari def ko moom ëpp junney bayt. Mu ne teemaa noppi, loo man di wax ci man ci wax laa man di am, te su ma waxee ba wax jeexit te wax du jeex, wax mënumaa xamal kan mooy sëriñ bi, kon teemaa noppi rek di dund sëriñ bi. Kon ñu déggee ci ne Baay danga koy jéem a xam, xam ni mu doon dundee, façon bi mu doon dundee, façon bi mu doon dundee, danga koy xam, xam lan lu nekk, lu mu nga gis ne loo gis rek Baay bu ko defee am na lu tax. Su yëkkatee daraam sax di ko roggandi sax am na lum namm ci roggandi googu mu roggandi ci roggandi dara ji, am na lum ci namm. Laaj nañ ko benn naar ne ko lum ci namm, mooy day fëgg bakkaati mboolem xeetam wi. Mu ne suy sol daraam ji ba ne nii fëgg ko nii ne nii, mooy day sol day dindi mboolem bakkaati xeetam wi. Xoolal kooku kon kan lañ koy xam? Kon li ñuy mën a def mooy bëgg ko rek, liñ mën a def mooy bëgg yonentu boobu nga xam ne moom la topp. Àddina nag soppeeku na, jafe na, soppeeku na ba wax yombatut, parce que léegi Da ngay gis ci réseaux sociaux yi ñu ngi jàpp sëriñ si di leen saaga, di leen xas, di leen wax lu nekk, di leen def lu nekk. Te sëriñ si luñ def, doo dem ci benn sëriñ ba fekk ko mu nekk ci loo xam ne duwul la mu war a ne. Ma ngi ca la ko bàyyam bàyyee, ma ngi koy jéem a dundal, ma ngi koy jéem a sottal. Waaye léegi ñu leen téye di leen xas, àddina moo bëgg tukki. Moo tax xew-xew yi xew ci àddina bi yëpp loolu rek la, balaa bu Yàlla wàccale ci àddina bi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te Yàlla ñun def ñu bokk ci xeet wi nga xam ne dañuy xam baay ci xam-xam suñ kem kàttan ak suñ kem xam, parce que mënuñoo paase ba paase liñ xam. Li nga xam rek nga mën a xam. Loolu ñuy xam nag Yàlla na doon bàyyi, Yàlla na doon xam-xamam boo xam ne bàyyi lay doon, ba nga xam ne luñ làmb rek ñun tamit dafay mujj nekk di bàyyi. Parce que ku nekk mën naa rawante ci bëgg bàyyi, waaw, ba raw ci ki nga xam ne ñëwoon na démb. Ndax naalal mu naa man qad ataani awalan wa axiran yaa axiran yaa awalan, emoo na ci man ki ñëwoon tey ak ki ñëwoon démb, ñoo em luñ xam. Comme ñoo em luñ xam-xam, ñoo em luñ xam nag, mën nañoo def munaqasha ñoom ñaar, mën nañoo royante ñoom ñaar ba bëgg yoon, ba bëgg baay, doxee ci bëgg baay. Bëgg baay buñ koy sàkku, bëgg yonent bi la. Bëgg yonent bi buñ koy ut, xam li yonent bi indi bañ mën cee jaar niñ ci war a jaaree la. Ndax li yonent bi indi suñ ci jaaree, jaar ci normal, xoolal rek suñ jëloon suñ waxtu juróom emale ko ci suñ dund, di dem ci jumaa ji juróomi yoon par bés, ndax juróomi yoon yooyu duñ sonn ba ñàkkatal leen, ba tal te wàllu Yàlla yi dina xas. Déedéet. Bu ñu amoon ci julli tisbaar, takusaan, timis, gee, suba, di ko def ci jumaa ji, di dem ak ñëw, di dem ak ñëw, boole ci wasifa, boole ci kër àjjuma, boole ci def yu baax, boole ci loo am bokk ak jaamu Yàlla yi. Loolu buñ ko nekkee woon rek duñ tal xastante, duñ tal ŋàññante, duñ tal di xas wàllu Yàlla yi, duñ tal di wax nit ñi lu bon. Doo tal sax sa moromam jullit ngay nekk ci deram di ko jëw, ndax yooyu yëpp daf la koy tere. Bëgg bàyyi li tax mu neex, daf lay tere jëw, daf lay tere njaaloo, daf lay tere lépp loo xam ne lu bon la. Parce que lépp loo bëgg a def soo ca gisee bàyyi rek, yaakaar naa da nga am kersay delluwaay, dellu gannaaw. Te bàyyi soo ko xoolee ci lu nekk gis ko ci, ndax ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani. Kon li may digal jaam yi, li may digal taalibe yi, mooy nañ jéem a xam kan mooy bàyyi. Bu ñu xamee bàyyi, dana dox suñ digganteeg lépp loo xam ne lu bon la, ba lu bon loolu duñ ko def ak lu ñaaw loolu duñ ko def. Yàlla nañu Yàlla may ñu xam bàyyi, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Gàmmu gaa ngi ñëw, sëriñ si Yàlla nañu Yàlla may jàmm, may leen wér, ndax wér jafe na lool looy, waaye fu mu jafee rek Yàlla am na feebar, am na saafara. Feebar bu nekk am na saafara. Yàlla nañu Yàlla génneel saafara si nga xam ne, wala saafara yi nga xam ne mooy faj suñ feebar yi, faj ñu, may ñu fan wu gudd ak wér gi yaram, ñu yàgg fi lool di roy baay. Yéen tamit ngeen yàgg fi lool di ñu fekk fii di jël li ngeen di jël. Ñun ñëpp ñu bëggante ci Yàlla, nekk ñoo xam ne dañuy ànd, ànd boo xam ne ànd bu sell, ànd boo xam ne ànd bu set, ànd bu set, amul nëbbuwante, amul def lii, amul def lii. Ànd bu set mooy ànd rek, ndax bàyyi ne na ànd ànd rek la, mu ne amul firi. Mu ne bu kii toogee kii taxaw du ànd, bu kii taxawee kii di dem du ànd. Kon nag nañ ànd te sellal ànd bi, te ànd ci Yàlla ak yonent bi ak Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Bu ñu àndee ci bàyyi rek, bu ñu àndee ci bàyyi rek, danañ def lu baax, danañ bëggante, danañ yéeneante jàmm, danañ yéeneante lu baax. Ku nekk lu mu am yéene ko sa morom. Xoolal yéen ñi fi ne nii, yéen ñi ñetti, yaakaar naa ñetti rajo fi ñëw, waaw, ñeent fi ñëw. Xoolal ni ngeen déggooyee ak ni ngeen yëgantoo ak ni ngeen bëggantee. Man li ma neex ci rajo yi nekk ci dëkk bi mooy pays bi, mooy amul benn rajo boo xam ne fiir nga sa morom. Léeg-léeg sax damay dégg ngeen di tegante ay ngeen di jaawalante ay émission di ko tegante. Loolu mooy buggee, loolu laa leen dénk, ngeen dolli loolu, bëggante leen yéenu neen, xam ne liggéey bi benn la. Parce que bàyyi mu ne su fekkee Yàllaa tax ñu ànd, mu ne bañante du am, xeex du am, noonu du am. Mu ne waaye su dul Yàlla nag danañ xeex, danañ mbëkkante, danañ defante lu ne. Waaye su Yàlla taxee ñu ànd, da ngeen di bëggante, nekk benn, kenn ku ci nekk jàpp na sa chaîne mooy sa chaîne morom.
Su ko defee nga mën a doxal sa liggéey bu baax a baax. Booy liggéey bul wax ne ah lii kat Alfayda mi ngi koy teg, lii am na ci Alfayda, du ma ko def, leneen laay def. Déedéet, defal li Alfayda di def. Alfayda yi di def li yow li ngay def, di def li Baye FM di def, di def li keneen di def, di def li seen yëpp di def. Su ko defee ngeen loolu dafay tax ngeen seen mbir ñorante, fu ngeen gis, fu ngeen gisante ngeen bëggante. Su ngeen tasee ci mbooloo yi nga xam ne sëriñ si daf fay nekk, ngeen mayante teggin, dégg nga, bëggante. Kenn ku nekk sax bu xatee ba xat sax kenn mën naa jël jëlaaleel ñëpp. Yaakaar naa loolu war na mën naa nekk. Kenn jël jëlaaleel ñëpp. Loolu yëpp maa leen koy dénk, ngeen dolli seen yar, dolli seen teggin. Alhamdulilah, ñu am yar ngeen, ñu am teggin ne, ndax mosuñ leen a gis ngeen xëccoo ci gàmmu yi, ci siyaare yi, ci daje yi. Yéen a ngi emale kër sëriñ sëpp, def sëriñ sëpp muy benn, te loolu mooy li war. Loolu la bàyyi dénkaane woon njaboot ak bàyyi gi. Képp ku leen jéem a tasaare rek, yow xamoo la ngay def lan la, yaa ngi def lu naqadi Mawlaana Cheikh Ibrahim. Ndax moom la mu waxoon, dafa waxoon ne wa usikum an takunu yadan waahidatan, maa ngi dénk suma njaboot, sumay doom, sumay taalibe, te suma njaboot rek mooy doomam yi ak taalibe yi, maa ngi leen dénk ngeen nekk benn, ngeen nekk di benn loxo. Mu ne bu leen nekk sax benn jëmm, ndax bu ngeen nekkee benn jëmm, tànk dana nekk fii, loxo nekk fii, bopp nekk fii, waaye maa ngi leen dénk ngeen nekk benn loxo. Loxo juróomi baaraam la am, waaye suñuy wax duñu wax juróomi baaraam yi, duñu wax sa juróomi baaraam yi, dañuy wax sa loxo bi. Kon loxo bàyyi moom la ñu dénk ñu nekk. Suñ nekkee di loxo rek danañ yëgante, danañ bëggante, danañ fonkante, danañ suturante. Lu sa moroom amut nga jàpp ne sa moroom moo ko am, lu sa moroom ñàkk nga jàpp ne yaa ko ñàkk. Loolu daal laa leen digal, Yàlla leen ko Yàlla defal ci barke Baye, barke Maam Alaaji Abdoulaye. Gis nañ leen, yéen a ngi sonn toujours. Ñu ngi ñaanal xale yi nga xam ne ñu ngi ci pays bi di liggéey, wax dëgg Yàlla de suñuy rakk uutuñu di liggéey sumeeku, dégg nga, du ma lim kenn, waaye ñoom ñëpp xamante nañ, xam nañ ñi may wax, ñi may wax xam nañ ñan lañ. Ñu ngi nekk ay sang ba pare futteeku ci liggéey bi di liggéey, wane ne ay taalibe lañ, di ci def seen alal, di ci def seen xalaat, di ci dégg ñu leen ci xas gu dégg bëccëg, ñu leen ci def lu nekk. Waaye mbir boo ca nekkee feeg déggoo ca la la neex ak la la naqadi, nga emale ko rek, nekk goo ci mbir. Kon saa yuñ déggee lu leen naqadi rek, nañ xam ne mbir moomu ña nga ca. Su ko defee ñu dollee góorgóorluwaat. Yal na Yàlla dimbale leen ci barke Baye, Yàlla defal leen sutura.
Tey lii yëpp Baye, comme li nga wax ne Baye waxoon na ne nekk leen benn, buñ nekkee benn rek mun nañoo def lu ne. Donc mu mel ni tey dañ doon wax ne démb am nañu aye woon, waaye tey Baye moo aye, te bu aye kenn dootul kii. Lan nga ñu mën a yokk ci réalisation yi nga xam ne ñu ngi koy gis fi ne ay ci gët?
Waaw, alhamdulilah, ci loolu ñun dañ fee nekkoon démb ak Baye Niass di gàmmu, benn rajo di ko jël muy rajo Sénégal. Ñu dem ba benn télévision am fi muy benn télévision RTS. Ñu dem ba ñaari chaîne yooyu yëpp négligé ñu, suñuy jël wala du ñu jël sax, waaye suñ demee ba bañ ñoo ñàkk jël, dañuy cof tuuti la ñuy jël ci ñun, teg la leen neex, bàyyi la leen neex. Loola ñu dem ba Yàlla dindi ko, bàyyi noonu sama rajo yaa ngi ñëw, waxutoon sama rajo ngi ñëw, daf noonu seen rajo yi ñëwagut, seen rajo yaa ngi ñëw. Fekkee naa bi muy wax lool, bu leen xëccoo, bu leen mer, seen rajo yaa ngi ñëw, yeneen yu doowul seen rajo yi sax mi ngi ñëw, tegoon na ci loola. Kon mooy li nga wax ni yow Mouhamed Bachir, kon yooyu yëpp Baye junjoon na ko. Comme Baye junjoon na ko nag, Baye lu mu junj foog dana am. Waxoon na ne Medina gi soo fi ñëwee tey, boo bu yàggee nga dem ba mu yàgg, nga toog 2 at wala 4 at nga ñëwaat fi, da nga fekk changement boo xam ne gisoo ko fi woon. Loolu yëpp ñu dox tey ba mu am ci minbar bi, gàmmuwaay fi ñuy gàmmoo, ñu gis ko ci jumaa ji, gis ko ci ma xabar mamalaa ji, commencé koo gis sax ci julleekaay bi. Ndax bu ñuy julli léegi ñu ngi ñuy tiimale ay parasol yoo xam ne daaw ñu tiim, ci naaj wi lañ daan julli, te léegi naaj wi tàng na tàng boo xam ne soo ci amee 2 heure rek feebar. Yooyu yëpp dalatu sëriñ si, ñu ngi indi loo xam ne daf ñuy muur ci naaj woowu. Kon la ñu bàyyi waxoon loola ñëw na. Bàyyi waxoon nañu ne góor-góorlu leen ci suma jumaa ji ba mu pare. Bu jumaa ji pare, Da ngeen gis lépp lu ngeen waaw di gis, da ngeen am lu ngeen daawul am, seen bëgg-bëgg yi dina réaliser wu. Li nga wax yëpp dafa ñëw ci gannaaw bi jumaa ji pare, gannaaw bi nga xamee ne Yàlla def na jumaa ji pare ci xilaafa Cheikh Ahmad Dame, nga xam ne yëpp junjoon na ko. Moom demoon na ba junj nga bi muy def aaj bi, wallaay man maa toog ak moom, plan baa ngi nii. Dafa wax na aaj bi duñ ko def mu em fii rek, dañ koy defaale fii, waaye dañ koy def mu wër Medina yëpp, nga xam ne bu ñu neexee bu guddee mën nañoo tëj Medina nekk sécurité, bu ñu ubbee mën nañoo ubbi bunt bi, bu ñu neexee mën nañoo ubbi ñaari bunt, bu ñu neexee mën nañoo ubbi bunt. Moom mébétoom dafa réyoon, yëpp mébétoon na ko, comme yii yëpp mébétoon na ko, te baayam tuddoon na ko, te mi ngi commencé ñëw. Alhamdulilah, li baayam tuddoon yëpp Yàlla nañu fekk. Su ko defee li ngeen di def yéen mooy góorgóorlu rek, jéem a takkaayu nekk benn, seen xol yi ngeen def ko muy benn xol, dégg nga. Bu leen wax ne Ibrahima Gaye moo jiite Alfayda. Su ngeen gëmee ne Ibrahima Gaye moo nekk Alfayda, moo nekk Baye FM, moo nekk feneen, moo nekk feneen, moo nekk feneen, yëpp dafay dox. Waaye it naa leen dénk lenn, bu leen gis ne Ibrahima Gaye mii kat dafa nekk fi, Ibrahima Gaye mii lii la, Ibrahima Gaye mii duhul lii, loolu dafay yàq. Ibrahima Gaye koo gis xam ne Medina rek la xam, fii rek la bëgg, fii rek lay liggéeyal. Kooku boo ko askanee feneen rek dafay métti ci moom. Kooku dafa def ndigal la ko sëriñam waxoon, Imaam Hassan, ba muy sanc rajo bi, maa ngi teew, bokkoon naa ci ñu jëloon discours. Ba muy teew moom di jël discours am, gannaaw suñ discours yi ak discours Mouhamadou Maké, dafay wax ne lépp lu ngeen gis muy lu baax rek indi leen ko ci rajo bi, bu fekkee diine la. Te alhamdulilah loolu yéen a ngi koy def. Kon gis leen ne la nekk foofa moo nekk ci beneen rajo, moo nekk ci beneen rajo, moo nekk ci rajo yi nga xam ne ñu ngi ci biti. Am na rajo yoo xam ne ñu ngi ci biti, représenté Alfayda, représenté Baye FM, représenté lii, représenté lii, représenté lii, ba rajo yëpp jeex, ba seen yëpp jeex. Kon ngeen gis ne seen mbir dafa tàllalu. Bu leen gis ne seen mbir dafa tàllalu nag, ba ngeen gis ne yéen ñii dañuy jéem a contre. Déedéet, dañ leen jéem a dimbale rek ci liggéey bi ngeen nekk. Ndax liggéey boo koy liggéey nekk ci kenn, boo ca nekkee ñaar, liggéey ba dana gën a tàlleeku. Bu amee ñett, bu amee fukk, bu amee demet téeméer sax, liggéey ba dafay nekk loo xam ne dafay gën a tàlleeku. Yàlla leen Yàlla may ngeen mën a gis loolu ak seen xol, gis ko ak seen xel. Seen xel a koy njëkk a nangu. Su ko defee su ko xol xel nangoo rek, bët man koo gis, nopp man koo dégg. Yàlla na Yàlla dimbale leen yéen ñëpp ba li ngeen bëgg yëpp ngeen am ko, am ko ni ngeen ko bëggee ci barke baay ak baayam. Kontaan nañ trop ci émission bi nga xam ne indi ngeen ko fii. Ñu ngi kontaan trop ci nga xam ne réalisation yi nga xam ne Baye mébétoon na ko mu fekk ñu fi, ak yeneen yi mébétoon te ñëwagul yëpp, Yàlla na ñu fekk. Waxoon na ne Medina gii dana dem ba nga xam ne dañ koy toll ak njëndi yi, njëndi yi, njëndi yi, mooy dëkk yu mag a mag yi, te yooyu yëpp mi ngi ñëw. Fii mooy mazharu faydul xaatimi, fii mooy fi Baye waxoon ne fiihaa rijaalun zawquhum kal xaatimi, fii mooy fi Baye waxoon ne jarat zuyulaha alal xawaadiri li annaha mazharu faydul xaatimi. Mu ne Medina firi na sembam ci mboolem réew yi ngand yi, dëkk yu ngand yi, ay London ak yooyu yëpp. Medina firi na sembam ci sa kaw, te dana dem ci sa kaw ba nga xam ne dana am loo xam ne yow ma nekk London da nga ko jëggaan see ci rajo yi. Wallaay toog leen rek, dana am loo xam ne mi ngi ñëw. Rajo yi nekk ci biti ak rajo yi ngand yi nga xam ne dañoo foo ne ndax ngand lañ, ndax kullu faxlin saara nëj leen min tuhaamin aw yamaan. Bàyyi mu ne fu kuy nekk rek, fu kuy mën di nekk ak kuy bu mu mën di doon rek, sama doom ngay doon. Kon yéen na ngeen jàpp ne rajo yi yëpp ak sociaux yi yëpp, yéen yéenay seen baay, yéenay seen baay. Am na yoo xam ne danañ ko jël see ci yéen par force, parce que yéen a ko amee. Suñ ko soxlaa day ngeen ko àbbu. Tey nekk ci RTS yëpp dana fexe ba génn ci seen loxo, ñëw ci seen loxo. Yàlla na ko Yàlla def tam gaaw, tam fekk leen fi yéen ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu njiiti seen yi fi nekk yëpp ak yi fi nekkut yëpp. Ñu ngi leen nuyu, leen tatagal ci gàmmu gi, di wax ne gàmmu gi Yàlla na ñëw ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, ñu def ko ci jàmm, te Yàlla bu mu am xeex, Yàlla bu mu am xëccoo, Yàlla ñu Yàlla dimbale, may ñu nawet bu barke, àggale ñu nawet bu barke. Ñu ngi jël suñ njaal di ko jox mboolem réseaux sociaux yi ci seen xarit Papa Thiam mi nga xam ne génn na àddina barki démb, ñu rob ko barki démb ca Mbittéyeen, doon kenn ci yéen, den benn nit ci yéen, nga xam ne fu nekk moo ngi fa di sikkar, ngeen di ko jël. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xarel ko aljanna, Yàlla na ko suuf seddee, Yàlla na suuf seddee ci kawam ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla dëkkale ko Mawlana Cheikh Ibrahim, dëkkale ko yonent bi, dëkkale ko Cheikh Tidiane, dëkkale ko Maam Alaaji Abdoulaye. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, loolu moo nekkoon waxtaan wi. Yaakaar naa ne ñun ñëpp déglu nañ ko. Waxtaan bi nekk wax ju am solo, waaye li ma gën a neex ci waxtaan bi mooy dafa bëri ay message yu am solo yu ci ñëw. Message yooyu nekk njariñ ñel ñu ñun ñëpp. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla awale ñu ci yoon bi sëñ bi bëgg ñu aw, Yàlla xiir ñu ñu topp yoon bi nga xamante ni moom la bàyyi gërëm. Di ziare ñëpp, di ndokkeel ñëpp beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.